Asalaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp seen tur ak seen sant, di jiital ci nuyoo bi kilifa diine yi nga xam ne ñoo ngi fi teew, muy Serigne Omar Bousso ak mbooloom waa famille Bousso yi nga xam ni Serigne Mbacke Bousso ma leen meññ, ñu koy ñaanal yal na Yàlla yokk leeram, taas ñu ci barkeem. Di nuyu baax a baax Serigne Mamor Mbacke mi nga xam ne teew na fi, di am mbégte ci taxawaayam, parce que moom bu ñu ko tuddee rek daanaka mën nañu yëngoom yëpp ci wàllu jàng ak jàngale la. Ñu koy gën a xamee ci Al Azhar, nga xam ne yemul rek ci biir Touba mais law nañ Sénégal yëpp. Donc teewaayam déjà dal na xel. Di nuyu baax a baax sëriñ Cheikh Aliou Mbacke mi nga xam ne moom it teew na fi, nga xam ne moom it xëy na jot ñu ko gisante bu baax, mais xam nañu liggéey bu muy def bu rëy, taxawaay bi mu koy def fële ci Tindóodi, nga xam ne lu ci gën a bare directeur bi di Baara Ndiaye mi ngi ñuy wax taxawaay bu mu fa am ak liggéey bu am solo bu mu fay def ngir fexe ba xam-xam law ci foofu yëpp. Donc ñu leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. Di nuyu directeur yi ak jàngalekat yi nga xam ne teew nañ fi, di nuyu dëkkandoo yi ak mbokk taalibe yëpp, di am mbégte lool tey fekkee ndaje bi. Wax ni dañuy wax ci turu ministre de l'Éducation nationale, nga xam ne démb lañ ma woo ni ma lépp loo jàpp na nga ko bàyyi, suba incha Allah nga mën a fekkee bés bu rëy boobu nga xam ni ñoo ngi koy def ci Guédé Bousso. Pour dire que lii lu ñor ministre bi la, waaye dafa fekk ni dafa am calendrier bu xaw a chargé ba nee na incha Allah dana fexe ñëwul fi boppam ba gën a sargal Serigne Omar Bousso. Pour wax ni sama kàddu yi kàddu ngërëm ak sant ak sargal Serigne Omar Bousso bi nga xam ni liggéey bu rëy rëy la def, muy liggéey bi mooy jël koppar yu takku fexe taxawal lii nga xam ni macha Allah koo gis xam ni caaxaan defaru ko, mu def ci xaal alalam, def ci dooleem, lépp mu def ko ci ngir mu mën a taxaw. Ngir lan? Ngir mën a dimbale doomu aadama, rawatina tuutànk yi. Loolu moo tax waa ministère de l'Éducation ni lii ñu def tey, État du Sénégal lañ ko defal, du rek waa Touba wala waa kii, mais État du Sénégal lañ ko defal, parce que État du Sénégal la waroon moom mu ñëw def ko. Ba moo tax bañ ko yëgee fan yi passé, am na benn délégation bu am solo bu ñu fi indi pour nemmeeku béréb bi, ba pare xool ni lépp lu ci war nañ ci taxaw mën ko def, bu dee ci wàllu matériel, bu dee ci wàllu jàngalekat, lépp nañ ci taxaw ba lépp mën a mat, parce que lii dafay nekk loo xam ne exemple la boo xam ne ñëpp war nañ ko xoolaat pour war nga mën a def fii ci Touba, nga xam ni xale yu bari bëgg nañu jàng waaye am nañu jafe-jafe. Donc loolu mu nekk lu rëy rëy rëy. Serigne Omar Bousso wax ni lii nga def du rek État Sénégal nga defal, mais yaa ngi ko defalit Cheikhul Khadim, parce que kuy fàttali da ngay fàttali ni Touba bañ koy sanc ak Touba lu ko wër, ba koy Cheikhul Khadim di sant di ko di samp, lu mu bëggoon mooy mu nekk bérébu jàng ak jàngale, bérébu lislaam, bérébu sàkku xam-xam. Donc ki nga xam ne yaa ngi dugal ci loolu, xamal ne yaa ngi ci waar wi, mu nekk loo xam ne dañ ko war a rafetlu bu baax a baax a baax, ba nga xam ne xale yi ñu fiy génn, xale yi incha Allah yoo xam ne dañ fiy génn, ñu mën a nekk ay jullit, nekk ay murid sadix, am xam-xam, mën a am njëriñ pour seen bopp, mën a am njëriñ pour askan bi, am njëriñ pour réew mi. Sëriñ bi wax ni tamit lii nga def yaa nga defal sa maam bu tedd bi muy Sëriñ Mbàkke Bousso, nga xam ne foo ko waxee rek wax nga géeju xam-xam, léppam xam-xam la, léppam jàngale la. Donc lu mel ni su amee tey mooy ni yaa ngi feddali loolu nga xam ne ci la mës a nekk, yow it nga nekk ci tànk yooyu. Ñuy ñaan Yàlla gën la ci saxal ba lii la nga def nga mën ko fekkee incha Allahu rabbi. Di wax lii nga def yaa ngi ko defal Sëriñ Muntaxa Mbàkke, yal na fi yàgg lool te wér, ba naalam yi mu sëmb yóbbu mën ko eggale. Tey gis ngeen taxawaay bu mu am fii ci Touba, mooy fexe ba mbébét yu mag ñi amoon mu fexe ko jëmmal ci université bi muy tabax, pour wax ni lu ko ñor mooy xam-xam. Xam-xam bu ci jiitu mooy wàllu diine, fexe ba nit ñi nekk ay jullit àqan, xam seen diine, waaye buñ ci jógee ñu law dem ci bépp xeetu xam-xam bu dagan bu baax bi nga xam ne dana tax ñu dund ci ngor ak ci dignité, mooy lépp li nga xam ne mooy wàllu formation professionnelle, wàllu xam-xam bi nga xam ne daal Nit ñi daañu mën a tàggat seen bopp, tàggat nit ñi. Donc mu nekk ci tànk yooyu. Donc pour wax ni lii nga xam ne moom la ñuy def fii tey, muy école bi ak université, daanaka dañuy lëkkaloo, parce que école yu mel ni ñooy finalement dem ba di jox ay ndongo université bi, pour dire que lépp dafay nekk benn finalement. Moo tax ma ne liggéey bi ci liggéeyu Sëñ Muntaxa la. Donc yaakaar naa ni bu ko nit ñi gisee, war nañ ci mën a roy, gën ko mën a yaatal ba nga xam ne ñëpp mën ci jëriñoo. Sëriñ bi, li nga liggéey, yaa ngi ko liggéeyal askan bi, parce que yéen ñëpp xam ngeen ni jamono metti na, jafe-jafe am na, xale yu bari dañuy bëgg a jàng waaye parents yi dañuy sonn. Temps yi yëpp dégg ngeen ko ay débat, mooy mbiru xale yi nga xam dañuy bëgg a jàng waaye dañuy jël ay auto transport di dem di ñëw. Am na ñoo xam mënuñu def transport, dañuy mujj toog bañ a jàng, bàyyi. Bu ko defee lépp luy jàng duñ ci xam dara, mu indi loraange, te parents yi amuñu lu ñu war a def, mu nekk njàqare pour ñoom. Donc lii ñu indi tey day nekk réponse pour parents yi, maanaam day nekk loo xam ne dana defal parents yi ba nga xam ni tey am na fu seen doom yi war a mën a nekk. Donc loolu mu nekk lu am solo. Lii nga def, sëriñ bi, yaa ngi ko defal ndongo yi, maanaam tuutànk yi nga xam ne ñoom it ay jafe-jafe lañ doon am pour mën a jàngi, wala sax duñu jàng, ñu defal leen daara ju mel nii ngir ñu mën cee jàng. Donc loolu damay ni lu am solo la, te fu mu ñëwee foofu la baaxee. Lu tax moo wax ko mooy fii ba ñu ubbee rek ci bind rek am nañu lu ëpp 400. Mooy wane ni kon lii nit ñi yàkkamti woon nañ ko. Mooy wane ni kon sëñ bi gis na foofu sori, xam ne lii mu def yàqul alalam, mooy dafa nekk loo xam ni bëgg-bëggu askan bi la, dafa nekk loo xam ni bëgg-bëggu dëkk bi la, dafa nekk loo xam ni bëgg-bëggu Cheikhul Khadim la. Moo tax ñu koy ñaanal Yàlla, lii lépp nga xam ne def na ko, yal na ko Yàlla mottali ba lépp mu fekkee ko, muurloo ko, incha Allahu rabbi. Ñun suñu bopp, lépp luñ ci mën daan ci taxaw, bu dee wàllu matériel, bu dee wàllu jàngalekat, lépp lu mu ci mën a doon daan ci taxaw ba lépp mën a mat, incha Allah, ba nga xam ne école bi day jën gën ci kanam, parce que école bi warul dellu gannaaw, ci tànk kanam la war a am. Lu tax kuñ ko tuddee muy sëñ Mourtada Mbacke, nga xam ne moom it ñëpp a ko xam ci wàllu xam-xam, ci wàllu bëgg lu baax, ci wàllu taxaw ngir réew mi jëm kanam tamit, nga xam ne fu nekk yóbbu na fa yoonu mouridisme. Donc loolu mu am solo. Moo tax ñu fay xam ne indi nañ leen fi, ñoo ngi leen di ñaax ci loolu, ñu taxaw bu tem ba nga xam ne liggéey bu leen sant ñu mën ko def ba incha Allah suñu fi ñëwaat ñu ni gàcce ngalaam, incha Allah. Donc sëriñ bi, kàddu yooyu laa bëggoon yem, di leen nuyu, di leen sant. Salaamaaleykum wa rahmatullah.